Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70 % ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yii: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Dafa xew ci ñaari mbër yëpp war a bëri dimanche. Bosu Balla Gaye, dégg nga coow li ci amoon après combat ak Gris Bordeaux. Boy Niang indi na kagul. Dimanche bu kagul yi ñëwee, seen du fi dugg. Nga yaakaar lam ji problème mënu jaa am?
Waaw Lamine, foofu li ma ciy wax, kii Babacar, waa benn rek, yéen ñaar tuddante ngeen doom. Lamine ak Babacar, li ma ciy wax loolu laa warul njëkkee. Lamb ji ñi bëggul mu am dafa bari.
Lamb ji.
Lamb ji. Parce que lamb, kenn ku ne xam na ni su amee 100 personnes yu defal, am na 150 yu yàq pour lamb ji naax saay. Te lamb ji bu fekkee dof dof lañ ba lamb ji yàqu, mooy rey nañu lamb.
Combat dimanche bi.
Combat dimanche bi, li ko mën a rey, sama pap Bira man laay waxal. Man daf may déglu uniquement, moom daf ma jox cër. Man du ma ne sax man rek, mais ci mbër yi mu jox cër ci arène bi, man ci laa bokk. Père Djiri suma ménager xam na li may wax, sama président Pade Sène xam na li may wax. Père Bira, chaque jour damay wax ne ko man ñi ngi doog am président CNG, parce que li ñu dul wax am ci Alioune Sarr, toog waxtaan ak moom dañ koy am, daf ñuy déglu ci lu bëri. Kon ni ñuy dégloo laa am droit wax ko ne ko lii ak lii. Làmb ji bu fekkee dañuy bëgg a tere kagul mu ñëw ci làmb ji, mooy nañu làmb ji du am, du am. Gëm naa sax boo ñaa indi kagul, parce que ñi naan du am dafa bari, te loolu mun na am sax ñoo xam ne Yàlla may na leen ñuy gis, ñu gis loolu, ñu teel a wax naan làmb ji du am. Moom nag laay ñaan, parce que carrière CNG am bi mu toog, dama bëgg mu leer naññ. Mook sama ministre Yankhoba Diattara, nous sommes de Thiès, waa di ko ñaanal Yàlla yan bi Yàlla oyofal ko. Président Bira, bu fekkee dafa am lu muy teg Balla Gaye, wax na leen ko, bind nañ ko texte, dañuy tere kagul, na bàyyi ba mu jàll. Même bu ñu ko doon dagg 10 millions, ñu ne ko dañ la ne bul indi kagul, nga indi kagul. Mais bu jëlee ay police ne leen borom kagul bi bu mu dugg, lamb ji du am. Te billahi wallahi taala, fii laa ko waxee, dinaa woo.
Anduma ak yow de ci li nga wax, parce que nag lamb ji daa am règlement. Yaa ngi dégg, lamb, est-ce que borom kagul ba ñu dugg war naa mën a ba tax combat bi bañ a am?
Babacar.
Waaw.
Babacar.
Waaw.
Lamb ji dafa am fu ko Balla Gaye teg.
Waaw.
Day déglu ma wax la. Waa Géejawaay am fuñ teg lamb ji. Mobilisation bi nga gis fii xajul ci stade bii, te lu ñàkk fayda yu ndaw ndawaan yi yàqu lamb ji. Billahi wallahi taala, barki Seexu Canaba, Balla Gaye buñ ko teree mu indi kagul bi, lamb ji du am. Maa ko man guy gi maa ko wax. Balla Gaye waxu ci ak man lenn benn. Mais Boy Niang kii, mais Ama Baldé ñëw na ko fu indi jaan, lan moo doon sanctionné bi? Mais li tax mu indi jaan bi moo ko am, bañ ko indee par lañ ko sanctionné.
Dagg ko.
Lañ ko waxuma dagg, mais lañ ko sanctionné. Loolu mooy sport. Mais buñ ni zemi, parce que buñ jaxase ak Balla Gaye ak zemi yi, Balla Gaye zemi yi ay kilifaam lañ, parce que tey gis nga niñ ko sécurité. Bu dul ñoom lamb du am.
Waaw, bu sécurité amul lamb du am.
Bu dul ñoom lamb du am. Man dama leen a gërëm, gërëmaat leen, gërëmaat leen ci télé yëpp. Mais buñ zemi yi ordre la ñu xaar. Bu ñu keroog bi ma ñëwee di bàkk contre Gris Bordeaux, dañu may guy gi yow rek yaay wàcc, teguma ci baat, mais dama waxtaan ak ñoom, ñaan ak ñoom, ñu ne ma wàccal, ma wàcc, ñu ne ma kan ak kan nga bëgg ñu yéeg, ma woo sama taaw ak baro ak ñi ma war a àndal, ne la wàcc leen ñu. Loolu mooy règlement. Sa door da nga koy respecté. Mun ñoo joxee ne kagul bu mu dugg, bu boobaa lamb ji man ñibbi naa. Lu leer laa lay wax. Li ma wax sama président Bira, ne leen bindaat message ci guddi gi wala tey wala suba, ne leen bu kagul ñëw, bis bu kagul ñëwee.
Réunion de sécurité bi jeudi lay doon wala?
Jeex na, te boobu man dinaa dem.
Da nga dem ci réunion de sécurité?
Non, dinaa dem, dinaa xam, dinaa laaj kañ la ma dem.
Waaw, pour yow lan moo lay yóbbu kagul yi?
Ma wax leen ne leen bu dee bañ nañ kagul bi ñëw, ne leen mu ñëw, bu passé ngeen dagg ko, sinon buñ ko bañee combat bi du am. Maa la ko wax.
Mais est-ce que loolu raison la pour combat bi bañ a am, ay kagul?
Ay saway.
Ñu rek la nga yaakaar.
Saway, saway, yow boo xëyee suba teel.
Waaw.
Sangu ba set.
Man.
Sa sangu ba set.
Waaw.
Di nga am ñaan gooy def pour mu Yàlla musal la ci lenn li.
Alors kay am na, yow mi da nga koy def.
Non, non, dama lay expliquer rek. Tey ji boo nekk ci njàqare, Yàlla tere, di nga jékki-jékki am looy ñaan. Loolu munoo fexe fexe ba mu denc ci doomu aadama. Lu Balla Gaye gëm la ak waa këram. Borom kagul bii ku ko nar a tegal ak Balla Gaye, Balla Gaye lamb ji du am. Téere laa lay wax te yëguma ci woon sax ne ñoom, mais lii man maa la ko wax. Du kenn kuy ànd ak Balla Gaye nga ne ko kagul mu lay déglu. Sawaay lamb ji lu mu jaral Balla Gaye pour mu am ndam dina ko def. Lu mu ko jaral. Boy Niang nee na la waaj naa de. Waaj naa. Non, waaw, yow nga ni Boy Niang waaj na nag di bëre koo xam ne dañ bu ko daanoon tey carrière yàqu na, Balla Gaye di bañ a waaj naan ñu naan ko bu yóbbul kagul doo am ndam.
Yor na kagul di.
Moo tax ma ne est-ce que kagulam du ñëw?
Kagulu Boy Niang.
Kagul yi bokkul nag de.
Lu tax loolu? Yow loo xam, xamal sa kagul rek.
Gis naa benn action.
Waaw.
Li tax sama xel dal.
Waaw.
Gis naa benn action, sama papa dégol des ko def ko, eh père, ñi ziar yaa sécurité stade Amadou Barry, ñi ziar sama, gis naa sama papa dégol.
Waaw.
Dem ci àll bi di wax turu Boy Niang di dóor, di dóor. Waaw, turu Balla Gaye di dóor. Ba mu ko defee laa ne oh, lamb ji mat na.
Lu tax loolu?
Téere laa lay wax ba Balla Gaye ba mu demee di dóor xawma turu Bombardier. Est-ce que woo ma Balla Gaye wax ko ci loolu sax? Non, woo ma Balla Gaye.
Mais Balla Gaye avant muy def, Bombardier moo njëkk a def.
Non, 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 xaaral, xaaral ma expliquer la. Woo ma Balla Gaye, mais dafa am ku woote di laaj turu Balla Gaye nekk ci àll. Dafa am yoo xam ni yooyu nit du ko def muy fés. Sunu borom dafa sàkk doomu aadama mu gënal ko ci mbindeef yi ndax Seydina Muhammad. Gis nga am gis nga noonu da ngay déglu nag li ma doon mën a di sonal da ngay déglu. Yaa ngi dégg, am na wax bu ko nit defee dafa am ñoom dañuy sot te duñ la xam. Am na fi mbër mu mag, au passage di ko nuyu sax mën naa wax ndax ñëpp dañu rey ci moom muy suma Yékini dafa tàng nag boo ne Yékini rek dalay woo ah guy gi yow loolu lay bañ. Yaa ngi dégg ba mu ne Waaw xaar noonu déggu li ma la wax, ñëpp dañu rey ci moom.
nit ku baax la.
Ma Yékini def naa benn émission demal ci ginnaaw demal ndox naan ñu ne ma li tax ngay bëri dimanche bëri dimanche bëri dimanche sëñ Mor Niang di tëgg combat bi mu ne ma damaa toog Yékini mu naan ma dama doon bëgg samay limu combat yokk ma xool ci Yékini ci ay waxam ak ci lépp. Kon defe naa kooku su amoon lu baax du ma roy ci moom. Au passage di ko nuyu am naa droit wax ci moom te am na fu la jox ne su ma waxee ci moom loo xam ne tey neexu ko dina ma woo téléphone te li muy wax ni exemple laa jël ci moom rek mais làmb moo toll foofu. Ba mu toogee ne mbindeef buy dund du ma tee li ma du ma tee ma def li ma bëgg a def daan ni maa ngi tudd xaw ma nan ak nan ak nan ak nan. Dafa am ñoom dañuy sot te Yàlla may na leen te du bu nekkuñ ci làmb. Ba waxee loolu Balla Gaye mi ma dégg ma ne ko bul entraîné bul ñaan lu ji combat bi jeex na lii kenn du ko def. Xam naa Yékini am na fu mu toll nag ah man def naa ko contre Reug Reug su ma daanee ma xàcc doon xaw ma lan ak lan daa tax ma xàcc fa ma tolloon la. Babacar yow yaay Babacar.
Waaw.
La tax ñu neen yaay Babacar dëgg xamoo ko.
Luy lu tax luy may Babacar doomu aadama la Yàlla ma sax.
Kon yow kon yow xaqiqa bi may wax ak yow yow xamoo ko dama ni la yow Babacar nga.
Waaw.
Mais la tax ñu naan Babacar dëgg yow xamoo ko.
Waaw boo ko xamee kon nga dimbali ma ci.
Man maa ko xam. Jàmb xeebu bii. Loolu laa lay wax de mais nit di nga toll foo xam ne la lay wax loo.
Waaw.
Doo ko xam. Doo ko tey.
Mais kontaan nañ ci yow doom day.
Non waaw man bu may wax ak yow damay kontaan damay firi lam yow nit ku baax nga. Parce que li tax ma wax nit ku baax nga dama doon ñibbi mais bi ngeen damay jël damaa taxaw xaar la ñëpp ñibbi nañ parce que loo ma wan la yow xam nga xam naa. Maag Babacar biñ fi non maag Lamine biñ fi jàppantee li tax ma gën a jàppaat kii ma ne ko la Babacar bu mu ñëwee dinaa plainte Lamine na bàyyi booy yi ñoo xam naan guy gi nangam na mun ma boo ko plainte plainte ma.
Waaw.
Ci laa gën a jàpp mun ma boo ko plainte plainte ma liggéey lay def ma coupé waat ko ma xam ne Babacar am na fu mu la teg. Man noonu lay jàppee nit mais mënoon na tey moo ko téléphone mu naan non Lamine noonu la mel moom xam na li ma ko bu baax. Beneen bi Lamine day nit koo xam ni biñ koy décoré keroog laaj ko def maa ngi moom ñoo bokk décoration bi. Barki Seydina Mohamed sama xol bi seddu ci guy parce que Lamine ñun mbëru làmb yi daf ñuy wax lu bëri ci làmb te nit ñi duñ ko ñemee wax bu mujj gi may dar sama gémmiñ. Barka yow xam nga li may wax Lamine day wax ba mujj gi may dar sama gémmiñ.
Non daa dëggu.
Kon léegi loolu mu ñuy waxal ñun mbëri ñoo ko ci war a delloo njukkal ne ko Lamine gis nañ sa liggéey.
Waaw.
Comme ni ko Malick Thiandoum defoon Tyson ba muy jàkkaaroo xaw ma Balla Gaye xaw ma fan. Mu toog dal ci état bi. Noonu lañ ko war a defaree Lamine. Defal ko Babacar. Du ma cité parce que yéen a fi taxaw. Parce que bu ngeen doon taxaw jàppale yeneen di yàq làmb yow moom man xam nga ma. Man dama naan yow bu fi ñëw bu ma woo naa la ba tey ne la journaliste diw du ma jël.
Waaw, wax nga ma ko ba tàyyi.
Du ma jël, munu ma ne ko ni muy waxee ak ni may waxee man bokkul, du ma jël. Mais yow ibbil naa la sama porte. Te ba ma la déggee mu wax benn interview, dama ko woo, mais ba nga ma waxee damaa comprendre. Man noonu lay dundee. Lamine ak moom, maa ngi moom noonu lañ mel. Laaj ko, billahi wallahi taala, bi ko décoré keroog sama xol bi dafa sedd. Di ñaanal Yàlla li ngeen nekk nii, surtout Lamine, li ngay kii nii, man da nga am loo ñuy défendre te ñun ñëpp xam nañ ko. Chaque jour nga toog ci plateau bi, ñu bëgg a yàq làmb, nga dal seen kaw autorité yu am doole. Xalaatoo sa liggéey, xalaatoo ñu dàq la, parce que li ngay liggéey sax teranga la. Yaa ngi mbëri yéen a ànd, bu doon mbëri kenn du la seetaan. Defal micro trottoir ba ñu jël benn mbër. Lutte TV vie day wàcc. Boole ko ba Buzz di sa patron, di sama xarit, ñu déggante lu bëri Canada. Keroog bi affaire pay-per-view bi amee, dama ko woo wax ci, defar émission wax ci, parce que man naa fekkuma.
Pay-per-view bi baax na.
Pay-per-view mooy lépp. Pay-per-view mooy lépp. Mooy lépp. Man pay-per-view laa faral. Nañ ma vaar.
Loolu leer na. Kontaan ci yow.
Ak mouvement ànd am mouvement ànd door lamb, jëlal li Serif. Mooy mouvement ànd door lamb, incha Allah def nañ mobilisation bu am solo.
Pour dimanche.
Pour dimanche. Ci kanam tuuti, dafa gàtt, mais suba dinaa woo kii Aziz Ndiaye ak Baye. Ñu xool ñoom seen billet ni ñu toll, seen drapeau fu ñu koy def ak ñoom fu ñu placé woo. Yaatu na, lambaloog mi sax ci la bokk, yaatu na de.
Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.